ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba, 5 fan ci weeru baraxlu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 9 fan ci weeru mars ci atum 2022. 5 fan dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci àllarba ji rafetul. Àllarba ju nekk nag dees cee tere tere wattandiku ku ca watu wala ku ca sangu wala ku ca fóot wala ku ca tàggoo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci may tooñ wala ñu di ma tooñ. Allahumma inni a'udhu bika an azlima aw uzlam. Xadiisu bis bi jëlef na ci Ibnu Abbas, Yàlla na Yàlla gërëm leen, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu yónnee Maas Ibnu Jabal ca Yaman, dane ko: ragalal ñaanu ku ñu tooñ, ndax digganteem ak Yàlla du am kiiraay. Xadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko nettali. An Ibni Abbas radiallahu anhuma anna nabia sallallahu alayhi wa sallam baxasa Muaadan ila al Yaman fa qaal: ittaqi daawata al mazlum fa innaha laysa baynaha wa bayna la xijaab. Rawaahu Buxaari wa Muslim.
عليك بخير ودي لمن ما للأسى كالكدي. مد سلامك بخير ودي لمن ما للأسى كالكدي.